Xam naa li ma dese ci waxtu wi bariwul, waaye dinaa man maa bëgg a dem, moo tax man dinaa ñëw rek ci jëmm joo xamante ne kenn ku nekk ci ñun xam na ko, di koo xamante ne dafa recevoir une éducation islamique. Loolu dépendre ci ay jëfam ak ay waxam ba Sénégalais yépp retrouver seen bopp ci jënn jëmmam ji, ba mu xëy nekk umma, muy Seydina Ousmane Sonko. Wallahi, niñ ko toppee ab juddu taxut, niñ ko toppee ab taar taxut, ak donte am na ñaar yëpp, am na ñaar yëpp. Sénégalais pur sang la, askan wu baax woo ko dugal ci réew mi mu jàpp. Te Yàlla nag am na loo xam ne bu koy def ci nit, wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi, faaw dalay waajal ci charisme. Moo tax sunu président Ousmane Sonko nekk un guide charismatique. Waaye jëmm ju baax jooju nag nga xamante ne moom éducation yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mandi ba mu taxaw déclaré loo xamante ne Salman bun Saoud ma jiite Arabie Saoudite fa l'islam juddoo sax ñi mawta def déclaration bu mel noonu. Mooy wax ne man Ousmane Sonko, ci ni may gérer politique ak ni may dagaane seen baat ak su ma ko amee naka laa koy jëfandikoo, kenn laa ci roy, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Am yambar du ko wax, ab ragal du ko wax, ndax nag am yambar mooy koo xamante ne bu la lobi yi ne xuux nga daw. Ab ragal mooy koo xamante ne sa projet politique bi nga porté lu mu kawe kawe kawe, jàpp nga ne boo amul paternalisme économique des grandes puissances du jàll. Déedéet, moom niwul foofu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wéeru naa ci Yàlla te doy na ma sëkk. Barki de ma dégg ngeen ko wax ju rëy ji mu wax ci FMI, waaye lam ca teg mooy ana Yàlla, lam ca teg mooy ana peuple sénégalais. Ay wax la ju rëy. Ana Yàlla mooy ni ma defee tawakkul ci sama borom, maa ngi leen di woo ngeen ànd ak man ñu wéeru ci Yàlla. Waaye bu ne ana peuple sénégalais, li muy laaj mooy lañ ko joxoon ba mu mën a àgg si fi mu àgg, ñu dolli ko ko. Ku ko bëggoon 100 nga yóbbu ko à la puissance 1000. Ku amoon fidélité ca moom 100 yoon nga yóbbu ko à la puissance 1000. Ndax nag li tax saytaane ak ñamu ngemboon amuñu dëgg ci kawam mooy seen cofeel yéen ñi ñëpp, mooy seen fidélité yéen ñi ñëpp, mooy li animé woon Yaya ba mu mën a dem Rëbës, te boo ko ëffee mu faatu. Dërëmu nit boo xamante ne boo ko ëffee mu faatu, mu taxaw jàkkaarloo ko système ngir pas-pas ak gëm-gëm. Président Ousmane Sonko ci loolu lay woo Sénégalais yi. Waaye man nag maay woo sama mbokki Sénégalais yi. Kooku wax ne mooy le gardien de la révolution, ñun dañu fexe ba nekk le bouclier du gardien de la révolution. Moo xam bu ko système bi attaqué, moo xam bu dee ay attaque intérieure. Ndax nag neexut ba neexut, nous sommes infiltrés, nous sommes infiltrés. Te nag ñàkk a def une étude froide de la situation, échec rek lay jur. Ku ne xam ne ne Ousmane Sonko est seul, le Pastef est seul. Li taxoon ñu engagé wu ci politique ba Ousmane Sonko jiite Sénégal, projet bi nga xamante ne moo ko xalaat, inspiré ko, dund ko, mu mën ko mettre en entrain, mu soppi suñu dundin. Waaye jiiteegul réew mi. Li leen naqare amu ci pexe. Li leen naqare te naqare ko, ku bëgg mu am saafara da ngay dolli sa jaayante ak le président Ousmane Sonko. Loolu mooy tax mu mën a jël réew mi yóbbu ko fa mu xalaat, te foofa moom rek moo ko fa mën a yóbbu. Jëmm jooju dégg njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko yóbbee mu am un engagement sincère.
Un engagement sincère mooy lan? Bis naka tey fàtte naa sama bopp, fàtte naa sama njaboot, fàtte naa sama jëmm. Il s'est départi de son moi intime pour se fondre dans le nous national. Dégg njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, éducation bi nga xamante ne moom la diine jàngale, day tax nga am engagement boobu, waaye day tax nag nga ñemee engagement it nag. Loolu moo tax bu ngeen demee ci Seydina Yusuf alayhi salaam mi nga xamante ne ci islam kër yonent la yaroo, ñu yar ko ci éducation islamique. Bi mu nekkee ca réew ma ba yëg ne moom moo am capacité yi war a mën a génn réew mi ci jafe-jafe yi mu nekk, daa taxaw tàllal loxoom ne xaala ja'alni ala xadaa'ini lardi inni xafizun alim. Jox leen ma seen ministère de l'agriculture, am naa xam-xam bi, am naa sérieux bi. Loolu moo tax le président Ousmane Sonko bi jóg jotee ak fu ko jóg mos a jote mu jóg. Waaye saa yu demee ba système bi nar ko imposer ay caaxaan, mu ne asijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilay. Lii su ma ko namee def, bàyyi li moom dee ci kaso bi. Xam ngeen ne ndaw lu ne yónni nañ ko ci kaso bi ngir mu compromettre ay pas-pasam, compromettre ay gëm-gëmam. Waaye nag asijnu ahabu ilayya la Yusufa waxoon lay wax. Lu suufee lii ngeen may woo, trahison bii ngeen may woo, dee ci kaso bi moo ma ko gën. Muy jëmm joo xamante ne ci situation bu mu mës a toll rek da nga yëg ne islam bi bëx bëxi ci ab dënnam moo tax muy doxe doxin woowee. Xam ngeen ne bi mu nekkee service des impôts, ci souci bi mu am rek nga xamante ne jamono bu nekk day romb jëmmam di xalaat nit ñi, loolu moo ko yóbbu ci mu njëkk a nekk ci créer syndicat ci corps de métier boobu, maanaam ngir nit ñi mën a jot ci seen dû à temps, waaye li seen liggéey laaj ci ay indemnité ya ca war a ànd ñu jox leen ko ngir seen njaboot mën a nekk ci jàmm. Wa aatul ajira ajrahu xabla an yajifa garaqahu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na fayal kii liggéey njëkk aw ñaqu jëxam di wow. Loolu nag droit du travailleur yépp ci foofu lay dugg. Cheikh Ousmane taxaw, daa mel ne mi ngi jéem a bañ la. Waaw, Cheikh Ousmane taxaw ngir liggéeykat yi mën a jot ci seen àq. Waaye bi mu demee ci jamono ba xam ne moom li mu bëgg muy Sénégal yépp di yeewoo ci donkaasi gi, li ñu bokk ñëpp jot ci, syndicalisme mënu koo maye, moo tax mu jàll ci beneen marxala, nekk un lanceur d'alerte, di ko def ci anam ba gën a élégant nag. Téere lay bind, te bind téere mooy se soumettre à la loupe des sachants, mooy gaaral sa xam-xam waroom xam-xam yi. Ku ñemewul sa xam-xam doo ko def. Waaye ba tey nekk lanceur d'alerte, loolu c'est une mission prophétique. Inni li amalikum min alqaalin la Seydina Lut waxoon nitam ña, mbon gii ngeen nekk du ma jóg ci di ko dénoncer. Le président Ousmane Sonko di dénoncer caaxaan yi nga xamante ne Macky Sall mi ngi koy def ci Sénégal, ànd ko ak boolem système bi ci couche yi nga xamante ne moo ko composé. Ndax système bi nag ni mu koy waxee lu xóot la, lu sori la, àgg na fuñ ko foogewul. Mu doon loo xamante ne lu dangereux la. Ndax li tax lu dangereux la, da ngay menacer intérêt yi mbooloo mu dul jeex, te ñoom seen intérêt yooyu yii ak seen privilège yooyu yii ak seen sinécure yooyu yii, ku ko attaqué ñoom ba ñu attaqué sa bakkan. Moo tax yéen ñëpp gis ngeen lépp luy rey nit def nañ ko, tàmbalee ko ci ay attaque morale yoo xamante ne day rey as gor Waaye nag Allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi. Du koo xamante dañ koy atteindre moralement ba tax muy tëpp ci li mu dëgmal. Moo tax bañ ko tuumaalee tuuma ji gën a rëy, keroog la gën a am yitte, keroog la gën a taxaw, keroog la gën a déterminé wu ngir Sénégal jóge ci loxoy saay-saay si dem ci loxoy nit ñu baax. Loolu nag mooy li ko lié ak doomu daara yi, te doomu daara kenn génn ci. Mooy képp ko am sensibilité ci diine, képp ko am sensibilité ci message yonente bi sallallahu alayhi wasallam, képp ko am sensibilité ci message du prophète Jésus Christ. Ndax nag lii président Ousmane Sonko indi, lii la fi yonente yi indi woon. Loolu moo tax tey jii ñuy wax ak fierté ne mouvement doomu daara patriote am na ab seexam bu tudd Mapat ji, mouvement doomu jàngu bi. Ndax Isa alayhi salaam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp seen message jub, jubal, jubanti rek la woon. Waaye bi nga xamante ne nekk na ci lanceur d'alerte gi ba Sénégalais yi xam ko, mu ne naa jàll ci beneen marxala, ndax booba mooy tax ma mën a conquérir le pouvoir pour mën a def li nga xamante ne moom laa xalaat. Ci loolu nag la lancé wu ci politique. Waaye lancé wu ci politique nag ci parti boo xamante ne bi Sénégal sosoo ba léegi, man boog ci sama xam-xam bu gàtt histoire, xawma benn parti boo xamante ne ca nañ ko tënkee baatu éthique ak fraternité am na ca. Mu indi éthique. Éthique mooy li ma doon wax léegi, mooy lu nekk nga di ca sàmm na mu gënee ngir sa jëmmi borom. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqahu. Waaye ngay sàmm ci jëpp jëf, boo weetee ak boo wetli ko, nga di ci sàmmonte ak sa borom azza wa jalla. Daal di commencé nag di songu les cancers de notre société, la corruption. Te xam ngeen ne yonent bi moo ne laana allahu rashi wal murtashi, Yàlla rëbb.